Azoura. Mais ci fàttali nga am benn message boo xam ne bindoon nga ko sa page Facebook di wane que ne Azoura ci yow la nekkoon et que dina wuy ji tey.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu ñi fi taxaw ñëpp. Waaw, Azoura si man la ñëw. Bi mu ñëwee si man nag, li ko waral ñëpp xam nañ ko, mooy yoon da ko soxla woon, woo ko mu dem ci ay mbokkam. Bi mu fa jógee, si ginnaawam la yëg ni que am na ay takk der yu fa ñëwoon di ko seet avec benn arsenal boo xamante xaw na woon traumatisé tuuti. Bi mu amee, man ma woo ko téléphone. Vraiment mu nekk ci ay situation yoo xamante ni c'était un peu inquiétante. Moo tax après bon ma convaincre ko ba fexe déggoo si ak sama benn grand Momo, ñu jëli ko pour mu ñëw, pour mu mën a wuyu si yoon, ndax yoon moom nul n'est au-dessus de la loi. Yoon bu la soxlaa, li ki nga xamante ni mooy suñu idole, lim ñu wax ak lim ñu wan mooy fi yoon soxla mooy nga dem wuy ji. Ci loolu lañ ko convaincre, indi ko mu ñëw wuy si. Des nag yoon moo koy décidé.
Mais sa relation ak Azoura, parce que on dirait que c'est au-delà ci li nga xam ne bokk ngeen.
Waaw, Azoura, tout le monde le sait, hein, on a tous une relation particulière parce que ñun ñëpp xam nañ ni ñoo bokk benn vision, ñoo bokk benn li ñu gëm. Ki ñu gëm kenn kese la, te li ñu gëm lenn rek la, mooy projet bi. Donc kenn ku si nekk si ñun, ni nga bëggee sa morom noonu la la sa morom bëggee. Donc on l'a pas fait par exception. Si su doon keneen la itam, ñu gis ni soxla na taxawaay boobu, dañ koy def, ndax xam nañu ni ñoo bokk li nga xam ne moom la ñu gëm. Mais Azoura, c'est un frère, c'est un ami, nit la koo xamante ni ku gëm boppam la, gëm li mu gëm. Ñu gis ni vraiment aussi ku jara jàppale la et ku jara taxawu la, parce que subir na ay injustice yoo xamante ni ñëpp teg nañ ci seen bët, du lu ñuy laam-laame. Yedd nag yërëm a ko gën si ku xam. Ñi ko jege xam nañu ni que Azoura vraiment li ko nit ñi yaakaare ak li ñenn ñi di ruumandaat sax, amaana am na luñ ci loo taxam. Donc moo tax ñu taxaw vraiment pour jàppale ko.
Mais kàddu yi mu yëkkati, kàddu saaga.
Waaw, déjà loolu il faut qu'on en parle très sérieusement, c'est-à-dire vidéo bi du vidéo bu bees, vidéo bu yàgg la, ça date des mois. Boobu président de la République waxagul woon sax ci affaire injure publique yi, et en plus du moom moo ko publier. Appel, comment dirais-je, direct la woon bu amoon, ki mu si doon waxal xaw a dépassé leader am, moom tamit mu frustré wu tamit riposté, am ku ko daggoon, ñëpp gis nañ ko, bàyyi ba jamono yi pour bëgg a manipuler rek mu posté ko pour jaxase xel yi. Mais vraiment kilifa yi xam nañu ni que vidéo boobu vidéo bu yàgg la, parce que aussi Azoura, quel que soit alpha, ñoom moom ñëpp xam nañ ni gëmewul ak Ousmane Sonko, gëmewul Ousmane Sonko. Donc du kooku vraiment li ko président Ousmane Sonko di ko yedd, di ko wax defal li, bàyyi li, defal li, vraiment du bu wëlbati koo def loolu ci coobareem dina doon lu may bett. Kon vidéo bu yàgg la, ñu manipuler ko pour jaxase nit ñi la rek, mais nekkul vidéo bu bees.
Voilà, mais patriotes yi bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo xeex ba tey projet bi yegg si fii, ñoom jàpp nañ ne njiit ñi wala ñi nga xam ñoom ñooy DG yeeg ministre yi dañ leen a seetaan. Est-ce que réellement même aperçu boobu?
Non, loolu nag du sama domaine. Man ñooñu gis nañu fi ay kilifa yi ñëw, man sama bopp laa xam. Li ma xam mooy ku ma fi fekk dinaa la jàppale ci li ma la fi fekkee, ku ma fi fekk itam di nga ma jàppale ci li nga ma fekkee. Ku ñëw xayrul, ku ñëwul xayrul, mais gis nañu ñëpp seen taxawaay. Parce que aussi il faut que ñu xam benn affaire, il faut pas qu'on mette mal à l'aise les autorités. Quel que soit alpha, nous sommes tous des patriotes, nous nous sommes battus vraiment pour la patrie, mais quand même nit ki doo ko jiital ba pare di ko fakasal. Moo tax j'appelle vraiment à ce que ñu gën a ànd ak dal, gën a ànd ak retenue, parce que ñoom dund nañu ay injustice yoo xamante ni ñun dañoo taxaw pour dox ci diggante ak ñi nga xamante ni ñoo fi doon nekk di leen néewal doole. Kon di leen indi ba fii vraiment di leen Mettre mal à l'aise. Moo tax maa ngi gën a ñaax patriotes yi, gën a ànd ak patience, gën a ànd ak dal, gën a ànd ak retenue, parce que suñu kilifa ak lu munti xew, kenn mësu ko dégg mu wax wax boo xamante dañ ko koy xeebe. Donte nag nit ñi yemuñu. Man mii di wax ak yow, aw ma leçon mooy jox kenn, ndax daan naa toll ci moment yoo xamante ni damay def ay bêtises, mais laaye biir la rek pour ñu gën a bàyyi xel loolu, ngir am na si ay nit yoo xamante ni yàkkamtiwuñu lu dul patriote def faux pas, ñu exploité ko pour mettre mal à l'aise kilifa yi, pour indi confusion entre patriotes. Mais vraiment fii dara lu fi jaxasoo amu fi. Justice moo soxla, woolu na ko comme tout bon citoyen, day ñëw wuy si.
Le cas de Kairé, ñu jeexalee ko foofu.
Waaw, Kairé nag man xaw ma, parce que dama ñëw rek ñu wax ma ne ma arrêté nañ ko léegi, xamaguma lan moo ko waral. Et je pense pas que aussi autorités yi waruñu mën a fekk nit ku taxaw deful dara ñu jàpp ko. Loolu bu fekkee ni def na ko, def nañu ko, loolu il faut que autorités yi jóg si. Bu fekkee ne aussi dafa am leneen lu ci nëbbatu, wax dëgg Yàlla man xaw ma ko, moo tax bëgguma ci sori di si def erreur, c'est ça.
Voilà, merci beaucoup.
Ok.
Merci.